Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme niñ koy waxee, bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, surtout like vidéo bi. Daal di ñëw nag si vidéo bu ama am solo, ay révélation, ay jàngat yu pertinente, ndax xam ngeen ne nag am na ñu commencé wax que ne kii di Bah Diakhaté jamono bii nag dañuy commencé def si moom lii di injustice bi fi amoon, moom lañ commencé nag di ko teg si kawam. Président Ousmane Sonko ay jamono lim doon dund, moom la Bah Diakhaté di dund jamono bi. Mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne ñu ngi koy commencé di dégg si loolu nag si la ni ñëw ak vidéo bu amam solo, waaye ay leeral différence bi nga xam ne am na ko moom Bah Diakhaté, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko surtout si kii di Fulbert Sambou. Mu nekk ay kàddu yu doy waar yoo xam ne yëkkati na ko, waaye tamit kàddu yi mu teg si kaw premier ministre bi di Ousmane Sonko. Si leen di ñëw nag ak ay révélation yu ama am solo ak ay jàngat. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Parce que yéen Ousmane Sonko li ngeen di jàppe ni mooy ay gros moom, loolu la sénégalais yi doon gëm ba tax tey ñu indi ko pouvoir. Bah Diakhaté tey jii li mu wax ba ñu yóbbu ko ci kaso bee ne tey jii nii réew mu ñàkk justice moo taxoon Bah Diakhaté nelawul, demul woon prison. Ndax yow ci sa biir wax nee nga yi mu doon wax am na ci yoo xam ne àndoo ci, yi nga àndul rek ci leen ko yóbboo kaso. Yow boo seetloo Bah Diakhaté yi nga àndul kaso ci leen ko yóbboo kaso. Ousmane Sonko nag gros mots yooyu nga naan da ko doon wax, gros mots yooyu nga jàpp ni moom loolu ay gros mots la. Ñun ne jàppe wuñ ko gros mot. Waaw, jàppe wuñ ko gros mot ndax moroomu leader am la nekkaloon, ku ne ñoom ñaar ñëpp ñun ay leader nag. Te gars yi yaakaar naa loi bi mayoon na ko tey jii nii muy waxanteeg bu fekkente ne toll na ci campagne muy waxanteeg Macky Sall li nga xamante ni mooy loolu ngeen jàppe gros mot. Mais am na ci yoo xamante ne moom day dëgg, man jàppe woon naa ko dëgg, ndax li tax ma jàppe ko dëgg mooy président de la République du Sénégal muy Macky Sall nekk président de la République, réew mi nekk ci tàkk-tàkk yu metti, Macky négocié wul benn yoon. Premièrement mu njëkk a négocié génn, dégg naa seeni kàddu, dégg naa li ngeen wax, dinaa ko saafara, ñu yaakaar day saafara, mu ñëw ni ñu napp. Léegi nag nit bu demee ba tolloog moom foofu, Yàlla nattoo ko mu am benn leader boo xamante ne xale yi topp nañ ci ginnaawam. Ah, moom li ko waroon tey jii nii gros mots yooyu Ousmane Sonko di wax mu bañ ko def. Mais li gros mots yi Ousmane Sonko doon wax yëpp moo ko def, ndax moom criminel la, loolu Ousmane Sonko wax. Kon mérito na ñu génn ko def ko comme Samuel Doe, mérito na ko ndax affaire criminel la doon def. Kuy def affaire criminel nag mérito nga ñu génn la def la comme Samuel Doe. Mais Bah Diakhaté li muy wax mi ngi nii, ñu ngi ko téye ci kaso bi, li mu wax dara du ci dëgg. Wax na loo xamante ne tey ji moo tax ñu téye ko ci kaso bi. Ban pertinence? Pertinence boo xamante ne ay sosol la, loolu du pertinence.
Daa fekk Bah Diakhaté laalu la rek wala waxul rek sa mbokk wala kii, waaye Fulbert Sambou ba Didier Badji li leen dal, ab nit mën a taxaw ci Sénégal gi, ay militaire nit taxaw ci Sénégal gi di cautionné loolu. Non, Asmalik tamit nag loolu kenn du toppee kii, kenn jaayu ko doole, ngóor si kenn jaayu ko doole, dafa tooñ nit ñi teg ko rek laa bañ ko bu plainte yi sax gisoo ko kenn. Voilà, moom ay particulier ak ay privé ñoom ñooy dugg daal di dem porter ko plainte ne daf leen a waxal nangam ak nangam, donc du ko lijjante rek quoi. Xam nga maanaam tey jii benn affaire dafa am, ay doomu aadama dañuy génne di wax lu leen neex, bu yoon dalee seen kaw ñu naan jaay doole la, fii kenn jaayu fi doole kenn. On a mis face à ses responsabilités, donc na daa di jël ay responsabilités li nga xam ne moom la daan tuumal ay doomu jàmbur, bu daal di koy assumer, bu demee na dem jusqu'au bout, parce que lii laa doon wax bañ ko doon kii ci bi mu yàqee Ousmane Sonko musiba naaru laay googu noonu, moom mu ne am na ay preuve am ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ma ne la na dem jusqu'au bout rek. Maintenant bu demee ba ci biir kon nekk carrément dafa juum, après partie civile bi naka lañ koy waxatee, keneen ki xool neneen nu mu def, partie civile bi xool nu mu def.
Xam nga yéen fu mu toll nii li leen bëgg mooy jël benn Bah Diakhaté def ko victime. Bah Diakhaté musta nekk victime. Bah Diakhaté mënut a taxaw saaga famille Fulbert Sambou ak Didier Badji. Bah Diakhaté mënut a taxaw saaga kilifa bu mel ni Ababacar, professeur Ababacar Mboup, di ko traité góor jigéen. Ah, ñu jàpp ko ci loolu nga bëgg a taxaw ni jaay doole la. Mais Asmalik yow tamit wax dëgg Yàlla lan moo la dal? Nit koo xam ne li mu def dañuy fàng daaj, flagrant délit. Ah, nga xamante ne procureur xamoo juge ba bu ko neexoon dañ koy mandat de dépôt téye ko foofu ne lu mat 6 mois soo ko xool ni ngi àtte. Mais boo xoolee mbir mi ni mu gaawee nga xam ne wax dëgg Yàlla lu ñu teg la ci yoon, kenn jaayu ko doole. Li mu wax Ababacar Mboup bu la ko waxoon yow mii boo amee occasion boo koy porter plainte da nga koy porter. En tout cas man Su ma ko waxoon ma am occasion moo koy porter plainte, dama koy ci porter plainte, pourquoi pas? Ñu saaga la, yàq sa der, say doom di ko dégg, say njaboot di ko dégg, boo réagir ñii dañ yaakaar ni dëgg la. Yow yaa bëgg a taxaw fi naa da ngay rafetlu li Bah Diakhaté def. Bah Diakhaté du benn victime.
Baal ma de, liberté d'expression moom àggul ci li waa APR doon def nii, y compris Bah Diakhaté moom, y compris Moustapha Diakhaté aussi lam daan def. Ñi ñu war a jàpp dañ leen jàpp, ñi ñu war a delloo seen kër dañ leen delloo seen kër, ñi ñu war a rey dañ leen rey ba mu am ay moor yu ci topp. Donc kooku noonu war nañ ko woo teg ko ci yoon. Bah Diakhaté li mu def amul benn acharnement bu jëm ci ñoom, dafa tooñ doomu aadama, dafa tooñ, def de la diffamation, di diffusion de fausses nouvelles ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne boo delluwaatee dans le code pénal dañ ko fa inscrire ba pare ne carrément képp ku ko def, définir ko ba pare ne képp ku ko def infraction yii nii dañ lay teg ci yoon. Bah Diakhaté loolu mu waxal Fulbert Sambou wala Didier Badji ak yeneen ak yeneen, buñ ko waxaloon sa mbokk par exemple nga doon xam tey lu mu doon jar. Fii amul kenn koo xamante ne dañ fiy teg doomu aadama naan dañuy acharné wu ci moom, déedéet, demeewul noonu. Mais on met la réalité ba pare toog, moom moo doon jël kay ay responsabilités am taxaw daan wax leen nii, waaye yaa xayti bu demee ba yoon dab yoon am wax jooju noonu rattrapé ko, mais du mën a dem dëggal boppam ci lam doon wax. Moo gën ñu toog fii naan acharnement, fii acharnement amu fi. Bañ na ko ba la procureur moom moo autosaisir ca la nga xam ne moom lañ ko tëjee nii bii pa moom ak imam boobu noonu. Procureur moom moo autosaisir, y a pas eu de plainte, pas à ma connaissance. Maintenant nag bu ñeneen ñi demee bu gis ne carrément moom da leen doon sosal di leen waxal loo xamante ne moom mooy loolu, mais yaa xayti dëkk bi dafa am yoon, moo gën ñoom ñuy dem di fajal seen bopp. Ça aurait été pire quand Ababacar Mboup daal di génn def comme ñoom dañ daan def, fay ay nit ba pare ñu daal di génn ci mbedd bi di dóor ay nit, ñi jox ay nit arme, ñiy fusiller ay nit, ñoom ñuy dee. Mais comme que dañoo ne on est dans un état de droit, li gën mooy ñi daal di dem ci yoon, yoon daal di élucider affaire boobu noonu, yoon daal di génnee loolu noonu. Maintenant qu'est-ce que vous voulez? Non, non, c'est-à-dire non, li Mohamed wax rek, instant bi on n'entre pas dans le champ de l'électorat. Gis nga électorat Bassirou Diomaye Faye, xam nga ma ko mën a wàccee ba lii Fulbert Sambou, Didier Badji, 83 morts yi wala xaw ma 85 morts yi ñu daal di leen di bàyyi muy naax saay, loolu moo mën a wàcce électorat Bassirou Diomaye Faye. Mais tant qu'il est dans cette logique travailleur, dara du wàccee élection bi, lii maa la ko wax.
Non, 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 Asmali, yaa ngi jaxase de. Constitution bu Sénégal fan la waxee loolu? Fan la waxee ne Macky Sall du responsable si li xew ni? Mais yow xanaa jotoo information, da ngaa informé wala lan la? Macky Sall doon na bëgg a ñëw Sénégal, lan moo tax mu annulé voyage bi? Parce que xam na li koy xaar AIBD. Ba muy soog a wàcc na boobu mu ñëw na tëb rek jàpp ko. Beneen bi stop, yaa ngi jaxase, yaa ngi naan président de la république. Macky Sall nekkatul président de la république. Bàyyil jaxase bi, mooy li ma lay wax léegi, bàyyil jaxase bi. Macky Sall ancien président la, ancien président la. Actuellement ni dëgg la, am na luñ ko daggal di ko fay par mois yooyu noonu, mais loolu tekkiwul ni que loi bi nga xam te ne moo tënk yeneen citoyen sénégalais yëpp tënku ko de, non, jamais. Te loolu balaa ngaa xam ne mënul nekk, ñu dem ba amnistie bi dañ. Booy yow bul ma waaw yow bis bu ndemee ba amnistie bi dañ di nga xam ne loolu tënkatu ko. Yow fu mu toll nii Bah Diakhaté mi ñu jàpp du Bah Diakhaté dong de. Macky Sall na ñëw, Macky Sall na teg tànkam Sénégal ñu xool. Li ma wax ci suba rek laay waxaat, même bu ko état décidé ni da koy protéger ancien président la ak yooyu, mais ñun peuple sénégalais bi lépp suñu d'accord ñu ci loolu. Dañuy dal ci kaw Macky Sall, duñ dal ci kawam physiquement, mais danañ organiser suñu manifestation wane ci àdduna bi yëpp que ñun Macky Sall dañoo bëgg ñu arrêté ko, juger ko, parce que ay doomi jàmbur la rey ba pare sàcc xaalisu Sénégal, signé contrat yu bon. Loolu ay feela yu fi tegi quoi, yoo xam te ne kenn si yow, kenn si yéen ñi mu ko weddi, kenn si yéen ñi mu ko weddi. Donc vraiment yéen heure bii dafa waroon a fekk ngeen nekk si seen i ngeen quitté groupe WhatsApp yi quoi, parce que yéen warutoo leen wax, am ngeen droit na wax pour en tant que sénégalais, mais yéen ñaawteef yi ngeen fi def, su ma ne yéen nag sa patron Macky Sall ak ñi mu àndal laa jubloo wax, ñaawteef yi ñu fi def, ah bu ñu amoon gàcce loolu rek moo war a tax ñu noppi pour que sénégalais yi fàtte leen. Mais yaa ngi fi def ñaawteef, sénégalais yi fàtteguñ loolu, ngay gën di leen kokkali quoi, di leen jaay rëy, di leen jaay amerde. Mais loolu mooy lan? Maanaam gis nga daa am fu ma nekkoon moo tax mun moon a tontu sa vocal bi immédiat. Maanaam yow bu fekkee ne yow dem nga bay mélanger li Bah Diakhaté def ak li premier ministre Ousmane Sonko defoon ba muy opposé wu, wax dëgg Yàlla ma xam ne yow mi soit sa xam-xam dafa jeex wala da ngaa nekk ci manipulation. Mooy li ma la wax léegi rek. Xam nga Bah Diakhaté Li mu def dafa def injure publique. Injure publique, yow yaa gën a xam ne si constitution Sénégal dañ ko ci tere, mais Ousmane Sonko mës a def injure publique. Leen rek lañ ko approché mooy gatsa gatsa. D'ailleurs sax gatsa gatsa googu noonu nee nañ moo tax ñu bokk na si li tax ñu jàpp ko, mais Ousmane Sonko ba mu fi nekk jàpp nañ, bu dee loolu moo tax, mais jàpp nañ ko ci. Yow booy wax, c'est comme si que moom mosuñu koo jàpp quoi, alors que yow da ngaa fàttali ni moom bi muy def campagne ci kaso la génne dem defi campagne, jàpp nañ ko ci injustice. Loolu boo ko bëggee jël nag nga jaxase ko lii nag bëgg koo tuddee injustice dëgg dëgg nag, soit amoo xam-xam wala dafa jeex wala instant bi da ngaa nekk ci manipulation. Loolu ñaar yooyu rek moo mën a.